Ak Moussa Ndoye ak ñëpp ñi nga xam ne c'est des inconditionnels de cette émission. Ñu jàll ci beneen actualité Saa Wolof. Niki ni suba nag moom kii di premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko dina dem ci Assemblée nationale ci li ñuy tuddee wàllum question écrite, te loolee l'article 104 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale daal di ko prévoir. Waaye jàppal ne ñi nga xam ne moo di les députés non inscrits ak taxawalu daal, nee nañ ñoom duñu fa teg seen tànk, parce que dañ jàpp ne Ousmane Sonko dafa bëgg a jël assemblée def ko ab bërëb boo xam ne bërëb politique la, te jàpp nañ ne enjeu yi actuellement feneen la ak leneen la. D'abord sa jàngat, la troisième fois su mu juumul wala dem yi mu fa dem sax, ñoom à chaque fois dañ ne duñu fa teg seen tànk.
Déet, damay laajte, député non inscrit yi, Tafsir Thioye ci la bokk wala?
Waaw, parce que Soppi Sénégal la de moom, je pense, waaye yaakaar naa sa lay bokk de.
Non.
Su ma juumul la.
Non, Takku Wallu lañ wax.
Waaw.
Ak non inscrit. Non inscrit moom ci non inscrit la bokk.
Waaw, fa lay war a bokk parce que warta. Waaw, non, waru ci bokk.
Ah.
Parce que moom ci kii la demee woon, ci nu mu tuddati.
Non, kii wu boppam la demee woon ak yooyu.
waaw Ci Soppi Sénégal.
Mais teewul non inscrit la.
Waaw.
Mais daf may jaaxal trop mu bokk ci. Bu nekkee ay Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall, mën naa leen a comprendre, mais moom dafa bokk ci ñi sàkku ci lu mel nii ci premier ministre. Mën nañu ne bu lii dee am, moom acteur la ci. Xam nga lii lu mu war a wan patriote yi mooy sant Yàlla. Gars yi bu leen wóoroon ne jekku nañ Ousmane Sonko, dañ koy jekkali ci ñëpp nag, muy ñi mu bokkaloon Pastef te ñu génn. Loolu nag bu ma ko waxee, ñi mu bariwuñu te nar ko war teg leneen ak nangam nangam, ñoo ñëpp suñu wóoroon ne am nañu dara ci. Parfois nga dégg ay nit di la tiital, ay nit woo la, yónnee la: ah, damaa jot information bi wala nangam. Ma ne ko bàyyi diw wala yaay diw wala soxna diw nangam, mu ne ma ne ko la situation est sous contrôle. Fii c'est Ousmane qui tient loolu di pavé. Lii nag dafa am lu muy wane. Ñun bi ñuy politique, Ousmane buy politique daa jël congé keroog bi mu waree wax dëgg politique, def teera meeting, jàkkaarloog gars yi, jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom. Man dama yaakaar ne démb am naa waxtaan ak benn waay ci opposition bi barki démb ba tey muy wax, ma ne ko li nga bëgg a wax da nga koy yónnee say député, danañ la ko laajal. Pour man occasion en or la woon tey pour ñoom. Voilà une opposition boo xam ne mi ngi waaf. Moo tax liy xew nii, ku la wax ne Macky Sall nekkul ci ginnaaw ak liy xew nii, parce que buñ bàyyee yenn dossiers yi, maanaam maintenant dafa leer quoi, lépp lu dressé woon contre Ousmane Sonko, moo xam à l'intérieur de son parti, te suñuy wax muy kim gënoon a wóolu, loolu yëpp da ngay gis ne ñoom ñoo bokk camp. Léegi da ngay xam ne Sonkoy Sonko, keneen kaay Macky. Lii day wane fii mooy moment bi nga xam ne Sonko te war na taxaw assemblée tey. Xam nga wax naa la fii ne la suñ fa taxawoon keroog, li ngay gis mooy beneen Sonko nga gis. Sonko dafa fas yéene concentré wu ci liggéey bi. Suy politique sax da koy def sous un ballon, maanaam day bàyyi événement yi, toroxal yi ko nit ñi di toroxal, def communication. Mais moom ci li muy communiquer wala ci li muy wax mooy lu soxal askan wi, te lépp lu mu ci nar a wax sax, loo xam ne dafa nar a suul sax président tey wala nangam nangam, da ko koy bàyyee. Ba ci tukki bii ñuy wax nii, danga cee bëgg a xam dara, assemblée lay leere. Am na député yoo xam ne dañ ko laaj leen rek laay ñaan député Pastef yi. Problème mu ay diggante Diomaye ak Sonko wala crise nangam nangam, loolu xoolal nañ ko tege nee, nañ ko réglé feneen niñ leen xamee ci terrain politique. Foofu na technique liggéey bi nga xam ne moom la ñu mobiliser Sénégalais yi génne ko, plan de redressement bi nga xam ne liñ ci gisagun muy 633 milliards wala lu ko ëpp. Nga gis ministère yi nga xam ne mi ngi ci am ay 44 projets, lu mel ni Cheikh Tidiane Dièye avec son autoroute de l'eau ak le vallée du Sine, Mabouba Diagne, record yi nga xam ne moom la def ci mbay mi, ci gerte gi ba ci wëttéen, donte 25 000 tonnes la am, mais en terme de rendement Sénégal raw ci même beneen mi nga xam ne def na 600 et quelques mille tonnes. Bu ñuy wax rendement mooy beneen moom dafa spécialisé woon ci coton bi fi tubaab bi di nekk, Sénégal spécialisé ci wàllu gerte.
Sénégal mi spécialisé wul woon ci loolu, tey avec l'arrivée de ce régime, rawatina ci Mabouba Diagne di ci def liggéey bu rëy, muy 25 000 tonnes et quelques yooyu, bu ñu ko xoolee ci côté rendement, Sénégal a ci raw. Léegi loolu noo mën a gisee ak Sénégal? Kon bu jëlee suuf su doy comme ni ko beneen di defee, jagleel ko coton, ña li ñuy wax manufacture, maanaam industrialisation. Sa mbub mii tey, wëtteen jiñ ko ëccee, wala chemise bii nga xam ne fii laa ko ñawloo, wëtteen wiñ ko ëccee du Sénégal, xëy na tailleur bee ko ñaw. Kon bu ñu góorgóorloo ci filière boobu, ëllëg gën a yaatal suuf si, est-ce que du ñuy am 500 et quelques mille tonnes? Xoolal mboq mi record, dugub ji record, mais ceeb bi dañu ne sax léegi li pour une première fois, pour la première fois ci Ablaye Wade lañ njëkk a gisee ñu bay ci soble loo xam ne doy nañu ba ñu ne dañuy tëj soble si ba jaay ba jaral. À part soble soos bi Macky Sall ñëwee ci loolu la nekk, ci soble salayam bi président Diomaye ñëwee falu, ma boole waale ko ci communication bi fisalaale ko sax.
Mais ça, est-ce que l'absence de l'opposition aussi dina jox crédibilité mbir mi?
Ah kay.
Parce que boo demee en France, foofu opposition la ñu gën a jox parole quand même ñuy faree ak nguur. Est-ce que ces opportunités là quand même du ñu gën a jox l'opposition par rapport à des questions yoo xam ne peut-être nit ñi bëgg nañ ko xam, ñu mën ko yeggee le premier ministre?
Léegi kooku koy laaj, kan ngay jox toor foofu yow en tant que journaliste?
Mais loolu c'est le règlement intérieur lañ waroon xoolaat ak yooyu, ak le temps de parole yi ñu attribué à l'opposition.
Waaw, mais le temps de parole, déedéet, non, xam nga tey ñoom même jël nañ sax loolu loi la lañ fi war a dindi la, loolu mu ngi fi. Mais Ousmane Sonko benn sëb la woon ci cin presque, am na woon na fa yeneen député, mais mujj na bu teniree parole la mu daan wax, 119 députés APR ñoom ñoo mujj génn, ñoom ñëpp di yolos yolos yi dem bàyyi ko fa. Gis nga mbir mi, Tafsir Thioye de mi ngi wane xarañ, waaye bu wanee xarañ gu toll ni gu Ousmane Sonko daan wane ci jamono booba, tey lu waa Pastef def bu ñu nekkee ci tappale da koy dajji. Opposition bu wóolu boppam fii la ci bopp bi, sa 3 minutes mën nga ci wax loo xam ne mooy wedamal loo parti au pouvoir bi ne ciy tappale. Kon lii da ngay xam ne le volume est bon. Bamba nangul rek bu gaa yi amoon lu ñu wax, maanaam ñiy wax naan ay Bakel ak wax Touba ak wax, maanaam dajaloo ci ku fi boycotté ensemble nag, bul dem ci plateau yi taxaw di fen di wax waxaat ci lañ fa wax de. Amal jom, loolu mooy dëgg. Li ngeen doon wax yëpp am ngeen occasion en or. Li ngeen doon xase loolu, Thierno Alassane Sall da nga demoon fee nangam nangam, mais xanaa ab mooy amal courage jàkkaarloog et le courage jàkkaarloo ak Ousmane Sonko sa bañ ko ko. Nañ waxante dëgg. Bamba, loolu boo koy wax, wax ko opposition bi, te xam nga ne député yi Pastef yii, est-ce que Ousmane Sonko day toog ñu koy raay rek? Voilà, yi fi mas a am nag la ñuy wax. Dégg nga intervention Awa Seck, dégg nga intervention gone gi dëkk banlieue, waaye waa ji tur bi laay fàtte te mu baax ni trop ci affaire assainissement la gën a xarañe ak yooyu. Kenn ku ciy layam layami amut. Ñoom Abdou Lahad Ndiaye, bu dee sax ku mel ne ay Ismaïla Diallo, ñooñu nga xam ne moom ñoom dañoo bëgg Sonko trop wala nangam naag yooyu sax, te du tee dañuy teg ci taabal ji lu xeere. Député Pastef da ngay député Pastef yi nga xam ne ñu ngi nekk Pastef, da ngay yaakaar ne député opposition lañ sax parfois. Awa Seck soxna, xam nga ko intervention nu mu mel, mas ngaa dégg mu jàkkaarloo même bu fekkee Ousmane Sonko di layam layam? Dama lay laaj rek. Fii dañ leen a won ne ay député du peuple moo fi war a am, même bu ngeen bokkee ci parti, intérêt Sénégal ci la ñuy nekk. Loolu moo nekk li nga xam ne moo nekk di am. Léegi nag lii dafa am lu mu la war a wan, mooy gars yi doon toroxal Ousmane Sonko, yaakaaroon ne mën nañ koo tuuse, daf leen a wan na leen duma seen morom. Mag du sóoru maasum baayam, sàkkamtuma la ka war a maaseeg maamam. Gars yi xamante nañ de, dama ne kum neex nga yor sa làmmiñ wu rëy di wax, waaye ku ne xam nga ki man sa baay. Kii si frog si pik tante nañ ko, ku mën a encaisser la, waaw, waaye ku mën a dóori ku la nag.
Nee na dem assemblée di xasante ci di tontu.
Ah, ñoom lu ñu wax tontu.
Nee na loolu bokkul ci.
Foofu c'est le lieu de débat par excellence. Li ngeen di wax ci plateau yi safewut. Xam nga plateau yi mooy lan? Mooy li ngeen di wax open press. Bu ma jàppee guy gi, guy gi ne bu ma la danaa la sempi, kii ne danaa la nangam nangam, bés ba ñëw na, loo bañ mu ñëw bul ko àppal bés. Bés ba ñëw na, Ousmane ngemb na, dongali na, taxaw na, ñoom ñu ngemb seeni mbër Woo guerre ba mu ñëw nga taxaw naan damaa nangam. Xanaa du ngeen ñemee wax ji. Ñun mbër la ñu yore de. Dama ne soxlu mbër. Lang ak moomu ko gën. Muy bëree daan ngay ree. Njaga Mbaye ko wax. Booy faral, faral ak ki nekk dëgg, ki nekk dëgg. Booy faale, faaleel ki Yàlla faale. Ousmane la Yàlla faale, nañ leen ko faale. Comme li moo laa doon wax. Moo fi ne war na leen ne du seen morom. Ci fii ak faa. Réew mi da ko cocc la koy def. Ñëpp moo leen di réglé. Wallahi. Waa ji dama lay wax fii. Ousmane naqaram léegi mu dëdd ko. Lépp c'est réglé. Li may wax nii nag baatin maa laa lay wax nag. Parce que dafa am lu ma ci xam. Te dafa am luñ ma ci xamal. Mbooleem luñ doon def, kii xas ak kii reen ak kii nangam ak nangam, kii fen ak kii yàq, kii doon wuti dossier, ñoom ñëpp lay këpp seen kaw. Gars yi dungu la ñuy def. Des na tuuti Bamba, fii kenn dootut wax. Chaise yi ñuy waaj a def ak tongot autant de maire yu ñuy waaj a def ak nangam nangam, lépp dungu lay def. Adduna bi moo weesu fu gars yi di manipuler nit ñi. Am ngeen lu ngeen wax bu ñu amoon lu ñu toroxalee Ousmane. Avion bi xanaa neewu leen jet privé bi dañ koo luye, dañ koo jël nangam nangam, wala Ousmane ko moom sax, bu leen neexee wax leen wala nangam, lu ngeen dem laaj ko ko. Xale gi nga yow xamal li nga xam nga, loolu la waa ji doon wax, nee na xamal li ngay joxe waaye bul xam li ñu lay tontu.
Mais Sonko dafa am propre agenda. Mooy dafa ba ñëw assemblée, dafa lijjanti ay mbirum politique. Te assemblée spécialement mooy lëj mbët wala saytu li nga xam ne mooy liggéeyu gouvernement.
Déedéet, nañu ne ensemble sañcu liggéeyu gouvernement jom ñi ngi samedi ñi ngi ciy jublu. Waaw, mais àjjuma it occasion la. Yow gouvernement bi bu ñëwee, bu la neexee bu laaj Sonko, laajal yow Abdourahmane Diouf ne ko yow liñ la jox, ah, bi nga demee COP 30 wala nangam, loo fa def, li la président bi defal nangam nangam, affaire yooyu, ah, mu mën a xuggule fu son excellence bi ma yónnee, bi ma ñëwee, après bi ma ñëwee sax maa ngi dox ci tapis rouge bi di Sonko Sonko lu gis ngeen sax Sonko sax maa ko gën a doon Sonko. Yooyu yëpp mënoon naa nekk, waaye dañ cee amut intérêt. Xam sa bopp dafa neex. Xam nga gars yi dañ daan gëm sa bopp. Gars yi Ousmane da leen a xamal seen bopp. Kooku kenn yabu ko. Ay bojo bojo yi képp lañ mën a teg ci mbir yi ne leen saaga leen ko. Te léegi maintenant nii on est vacciné. Gis nga Bamba, man sax ci laa xamee ne ci sama jëmm sax ci laa xamee. Démb damaa dégg benn waay wax lu garaaw, ma ne tekk. Bi ma paree ma seetaanaat sama bopp ne non, Saa Wolof dal na léegi. Saa Wolof moo mën a wax wolof ay wor wala wolof ay nangam, mu ne tekk di la déglu, tontu la tontu bu civilisé. Mais non, Saa Wolof soppeeku na.
Jërëjëf, continuel ci soppeeku bi de.